Corona ji lee, ah, fan lañ jëm ak moom? Tribune yéene kaay ne ci benn bis day lu ci tolloo 76 kon ci ay doomu aadama jàngoro jo dugg na leen. Dama ne la ñaar dee nañu kon ci dimanche gi lée. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. L'Observateur ne jàngoro jo kon defaat na ay jéego de mar di tali. Dama ne la lu tolloo 14 ci ay doomu aadama deewaat nañ, ñàkk rek tiis ko dugg na. Lii quotidien ne ñàkk a respecté nag maanaam sol masque yi day ca banlieue be. Waaw, takk der ya day lu tolloo 500 ci ay doomu aadama ramas nañ leen kon ca banlieue ba. Vox Populi ne dëgg la, gendarme yi kay ak police yi day ña ngay buur ko bu mi de ci affaire masque yi. Waaw, le témoin yéene kaay ne njàqare gi nga xam ne nag ma ngay am ca ñaareelu vague ba, corona ba dana ñëwaat ak du ñëwaat. Waaw, gis nga école bi, waaw, wiiri wiiri jaari ndaare mar day taali. Dama ne la bombe à retardement la sur quotidien ne waaye nag ñàkk a respecté kon protocole sanitaire ba, waaw, ci école yi, ah, syndicat yi kon ñu ngi commencé yëglu day, parce que daa mbooj ci SEMS nee na yéeg bi nga xam ne nag doomu jàngoro jàng ko commencé di yéegaat ni la bu jaaree yoon ba jaar yoon, école yi kon dañ leen a war a tëjaat mar day taali. Daa mbooj ne waaw, sawru seen day SAEMS nee na xam nga lan moo gën a gaaw tasaare kon jàngoro ji lee bu duggee ci école yi, bu duggee ci école yi rek maar di taali laa la wax. Ca jamono jooje source a nee na coowal kara sécurité, waaw, 43 lañ woon day, 37 ya yóbbu nañ leen ca kaso Cap Manuel gële. La ilaha illallah. L'Observateur ne 45 ci ay kara sécurité waa diwaan, waaw, daal di leen yóbbu ne kon ca kaso ba. Lañ leen di toppee daal mooy toroxal ak dóor ay doomu adama, acte de torture ak setal xaalis boo xam ne bu salte la, di blanchiment de capitaux. Te ñooñee day boo sàgganee danañ leen tëj kon 10 atu yàlla ak liggéey buñ sañ taban wala sax seen giiru dund. Allahu akbar. Yéene kaay groupe Futurs Médias gi ne dama ne la mennum Babacar Diaw mi nga xam ne doomu milliardaire bi leen di Baba Diaw, xale bi Pepe Diaw lañ koy wooye, waaw, moom dong lañ bàyyi mu ñibbi de, ñemewuñ ko. Leese ko yéene kaay na dëgg la, dama ne la ñëpp lañ dugal ci kaso bi lée ba mu des kon Pepe Diaw, doomu Baba Diaw milliardaire. Contrôle judiciaire lañ def kon xale ba. Lii quotidien ne ca yoonu tribunal ba day, waaw, Serigne Modou Kara jël na Cheikh Ahmadou Bamba def ko avocat am, waaw, daal di nay dàq nag maître El Hadj Diouf ak maître Bamba Cissé. Le quotidien yéene kaay ne dàqu leen de, coowal centre de redressement yooyee, waaw, mbir ma kay mujj yàqu na karabine, ndaxte maître El Hadj Diouf ak Bamba Cissé ñoo mujj dellu ginnaaw bàyyi lu tolloo 42 tëj leen kon ci kaso bi lee. Serigne Modou Kara day daal dinay dénk lépp Serigne Touba. Tribune yéene kaay ne waaye BRT gi fan la nit ñi jëm ak moom, ay embouteillage yu tara tar nag laa la wax, maa la ko wax. Lu tolloo 2900 ci ay doomu aadama yoo xam ne kon ndàmp nañ leen ci 14 ci ay milliards. Mansour Faye ministre ci la Soleil yéene kaay, waaw, nee na train express régional bi day ñaareelu xaaju 2021 juin jëm kaw, waaw, ca la autorail bi daw te danañu commencé di ko essayé weeru janvier bii di ñëw, yàggatul. Abdoulaye Daouda Diallo day ci Vox Populi, waaw, nee na train express régional boobee TER gi 730 ci ay milliards ñoo ca dem. Source aane soora day mën sóor defati na faux départ de. Ah, maa la ko wax, dama ne la ñi nga xam ni kon dañuy gàtt fan lool, wallaay duñu fekkee autorail bi kañ lay daw. TER gi ajati nañ ko di, maa la ko wax. Mansour Faye ne dama ne TER googee ci ñaareelu xaaju kon 2021 dana ca daw. Yéene kaay Daouda Thiam bi ne ay liggéey bees marron la de, ay promesse su APR la de, mën naa seey comme ni beurre di seey ci suufu jant bi le. La see autoroute à péage bi seer bi nga xam ne daf koo seer, waaw, Mansour Faye day ma ngay tegal tànk di jàppale kon kii di waa Eiffage. Eh way Samba, parce que Mansour Faye ah nee na dama ne ñi nga xam ne autoroute à péage bi day seer ci ñoom, waaye nañ jël national bi. Mansour Faye ne waaw. Enquête yéene kaay ne waaye Mansour Faye day moo lekk-lekk gi de, budget bi de kenn amu ko laa wax, 2222 ci ay milliards yu toftal 204 kon ci ay millions. Allahu akbar, 2222,204 milliards. La ilaha illallah. Waaw waaw, buur buur la, doomu buur buur la. Libération yéene kaay ne Canal Plus day mi ngi ndaataatala ak noos ci ndoddug askan wi le ci lu jaarul yoon ci 9 at yi yëpp, ñoom waa Canal Plus. Te jamono jooja critique yéene kaay nee na cabinet président de la République ba tàng jër la def ci diggante de directeur de cabinet ba ak chef de cabinet ba Mahmoud Saleh ak Mame Mbaye Niang. Waaw, reyante fa am de ca pale ba. Les ko yéene kaay ne ñi nga xam ne dañoo taxaw ngir ñu jëlee fa Mahmoud Saleh day nee nañu décret bi ko fal la ñu soxla. Kuréel ga ca boppam kon bind na lettre président de la République ngir président jébal ko kon lii di décret bi fal kon Mahmoud Saleh. Yéene kaay gi ne Abdoulaye Diouf Sarr mi lée mbaadu ñi nga xam ne nag ñooy dogal ca pale ba léegi ni lée ci kawam lañ jëm. Mar day taali task force bi day nga xam ne dañu koo taxawal ngir mu ray convergence des cadres. Mar day taali déet waay, ah, ñaari bànqaas yi kat ñoo bokk lu ñuy liggéey. Moo tax li leer ba leer mooy équipe bu Birame Faye bi lée dana reyanteeg équipe bu Abdoulaye Diouf Sarr bi de. Maa la wax li te démb sax nag am na bu bees bu judduwaat de, la convergence des authentiques militants ci APR. Libération yéene kaay ne Waa APR bu Géejawaay day, waaw, ña ngay naqarlu ni nga xam ne noonee la ñuy yàqee deru Aliou Sall ci presse bi lée. Waaw, dañu ànd ak Aliou Sall nag, nee nañu seeni naataango yu nekk ci APR di ay responsable ñooy yàq Aliou Sall noonee laa la wax. Te dañ doon làqatu waaye feeñ nañu laa la wax. Di yàq deru Aliou Sall ma nga xam ne nag la mën ca Géejawaay googe ca APR kenn mënu ko. Seen kuréel gay wax du samay kàddu de. Te ñoom na kuréel ga la ñuy sàkku ci président Macky Sall daal mooy Aliou Sall nañ ko delloowaat na ci bagage yi di liggéeyu gouvernement bi. Waaw, ndax fii leen jël Aliou Sall génnee ko ci liste yi élection député, ñu ne dee ni waay mu tekki ndomba tànkam ca caisse de dépôt et consignation. Te loolee nag lu néewal doole APR ca Géejawaay la. Ca kaw gàttal daal, waa APR yooyee ànd ak Aliou Sall, waaw, nee nañu ñu ngi sàkku ci président Macky Sall mi la mu delloo si waa Aliou Sall laa la wax ci gouvernement bi. Nekkul luñ koy ñaan de, sàkkuteef la, neex na xari la buñ bëggee gagné ci élection yii di ñëw ca Géejawaay googee. Problème yaa ngay démarré nag. 24 heures yéene kaay ne ñoo lànk day mere nañu nguuru Sénégal gi lool, ndax jàpp nañ ni ñii yàqkatu démocratie lañu. Box li ne ñeent ñoo xam ne dañoo bokk ca ñoom day dañ leen di tuumaal ne dañoo bëggoon a saboter kon cortège présidentiel ba, waaye woo ñoo lànk. Waaw, nee nañu nguur gi ci boppam lañ jàpp loxo ca poos muy kàcc di sos laa la wax. Flagrant délit de mensonge d'état la, ndax loolu amul. Direct News ne lu jëm nag ci wàllum hébergement, bourse yeeg restauration à condition d'études étudiants yi. Waaw, directeur CROUS day Pape Ibrahima Faye ah nee na tey jile 2100 xale bi mën na caa lekk, mën na caa dëkk. Waaw, Pape Ibrahima Faye ne wàllum dëkkuwaay du logement mooy jafe-jafe université Sénégal yi lée, waaye CROUS ba day am na ñaari bâtiment yu bees yoo xam ni mën naa def 1000 ci ay lal laa la wax. Ngénte tubaab gi nag moom day ñàkkaloo ay téeméeri téeméeri million CROUS gi. Macky Sall ak task force am républicain am bi day Macky Sall daanu na di. Dara du leen tax a jug lu dul di songo ay Ousmane Sonko ak ñeneen ñi nga xam ni bokk ñoom xalaat. Soo leen gisee ñi ànd ak Macky Sall mënuñoo wax ba nit ñi dégg leen, mënuñoo convaincre nit ñi parce que amuñu lu ñu wax, amuñu ay argument. Yéeni kaay des média gi ne conseil constitutionnel day ma ngay junj de ca troisième mandat ba de, te ñoom magistrat yooyee mais nee nañu ñoom bañuñu ko leen ñàññ. Mais gis nga magistrat yooyu nekk ci conseil constitutionnel ak lu ñu bañ ku leen ŋàññ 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 di critiquer, nañ xam ne ñoom it ci pétrole bi lañ bokk, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat tam dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.